Salaam mbokk yi, seen Xarala Academy duñ topp suñu vidéo. Tey dañoo ñëwaat ci lu am solo, ñu wax ci wàllum productivité ak tamit wàllum tey bu nekkee da ngay liggéey sa liggéey, boo bëggee mu gën a gaaw, naka ngay def, surtout koo xamante ni da ngay liggéey ci wàllum création de site wala application. Ñi nga xamante ni dañuy utiliser par exemple yenn framework yu ci mel na Ruby on Rails, Express, Django, Laravel ak yu bëree bëri, wala yenn solution yi, dafa am ay tâches yoo xamante ni dañ koy répéter lu bëree bëree bëri. Tâches yooyu bokk na si par exemple tey boo bëggoon def lu ñu naan migration sa base de données, nga def benn changement ci benn table, nga bëgg a def changement boobu sa base de données bi, am na commande booy lancer. Wala par exemple tey nga bëgg générer benn application, am na commande booy lancer ak tamit yu demee ni ki noonu. Wala tey nga bëgg a pusher sa benn branche en production, tey am na par exemple commande booy lancer. Tey ñu indi benn solution bu ñu naan Make. Make ñu bëri xam nañ ko, dañ ko doon utiliser par exemple pour compiler ay programme. Voilà, Make ñu bëri xam nañ ko, voilà, moom moo nekk nii Make. Voilà, comme nii la mel, ñu bëri xam nañ ko, surtout Linux. Voilà, am na yenn programme yu bëri yoo xamante ni Make la ñuy utiliser. Voilà, donc tey dañoo bëgg utiliser Make pour automatiser yenn kii ñuy def wala pour gaaw ci yenn tâches yi nga xamante ni dañ koy def. Di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partager. Bu ko defee ñeneen danañ si mën a jot, danañu gën a motiver aussi ñu gën a def vidéo yu bëree bëri. Xarala Academy. Ok, léegi ma wan leen benn exemple lu tax ñu war ko utiliser. Par exemple ko booy liggéey ak Django par exemple, day dal lu bëri, da ngay lancer commande bi python manage.py run server. Lu nga koy def daa bëri lool, te du commande bi kese, am na yeneen commande. Par exemple python manage.py migrate wala make migrate, mu nekk ay commande yu bëri yoo xamante ni da nga koy utiliser lu bëree bëri. Voilà, gis nga commande yi yëpp, mais du lépp ngay utiliser loo en même temps. Bu nekkee Laravel aussi, yenn saa yi da ngay lancer par exemple PHP artisan par exemple serve, lu bëree bëri changement boo def da ngay lancer tamit yenn saa yi PHP artisan migrate, comme genre nii. Voilà, mu nekk ay commandes yoo xamante ne da nga koy lancer lu bëree bëri. Te par exemple imagine jour bi nga tapé ko si 10 fois rek, te loolu nga waroon ko mën a automatiser. Par exemple nga waroon def par exemple make migrate, mu lancer commande boobu, nga bind lu mel nii rek, mu lancer la commande automatiquement. Bon, mën nga ko def ak bash shell, mais make moom laa ci taamu tey, moom laa leen di wan. Léegi damay utiliser benn projet, benn demi projet quoi, benn projet bu ma gis fii rek, moom laay utiliser pour wan leen. Voilà, bon, xaaral ma génn nii. Ok, léegi projet moom moo nekk nii. Léegi pour nga utiliser ci Make par exemple ci root projet bi, moo xam PHP, Laravel par exemple, bu doon Laravel aussi, ci root projet bi foofu ngay ñëw, nga daal di créer benn fichier bu ñu naan make file, comme nii, make file, comme ni ngeen gisee. Voilà, créer nañ fichier bi, mi ngi tudd par exemple make file. Parce que Make tamit bu nekkee Linux ngay utiliser wala Mac, presque doo soxla installer. Bu dee Windows, mën nga xool ci net bi naka lañ koy installer. Voilà, Make ma wan leen syntaxe bu gën a ndaw ci Make rek. Par exemple bonjour, par exemple dañoo bëgg wax Make mu daal nuyoo wala salutation quoi. Bon, salutation c'est un peu moo gën a kii. Ma def salutation Make. Donc da ngay def deux points, bul bës espace, mais tabulation bi ngay bës. Léegi nga def echo bonjour tout le monde. Voilà, nga enregistré. Léegi Make moom moo nekk nii. Donc pour nga lancer kii par exemple commande bi, mën nga ñëwaat sa terminal fii nii, mu wan leen fii la Make bi nekk. Ma def liste, moo nekk nii, anam sax mi ngi nii, make file moo nekk nii. Léegi par exemple tey boo defee make, nga def commande bii nii. Voilà, mooy commande bi salutation, nga def salutation. Voilà, comme ni nga gisee, dafa bind ci suuf bonjour tout le monde, mu nekk lu simple. Voilà, mais ñun bëgguñ yam fii kese wala bind lii kese. Luñ bëgg mooy automatiser suñu workflow, maanaam suñu liggéey ñu daal koy automatiser. D'accord, léegi première chose boo xamante ne moom lañ koy def moom mooy xool yan commande lañ soxla. Par exemple tey bu nee dañoo bëgg installer dépendance yu nekk fii nii, am na commande boo xam moo koy installer. Comme man pipenv laay utiliser. Bon, boo utiliser Poetry wala virtual env yëpp mën nga ko def. Par exemple man bu nekkee mën neex nga ñëw daal ni install. Léegi rôle bi nga bëgg a def moom mooy install. Léegi ban commande moom mooy def install? Nga ni man pipenv laay utiliser, donc pipenv install.
Donc même beneen développeur bu ñëwoon, moom du sax muy du sax du jàpp commande bi quoi, day ñëw rek def make install et le tour est joué. Ok, léegi bu nekkee da nga bëgg lancer serveur, mën nga def benn commande boo xamante ni run lay nekk. Bon, dama leen wan quelques exemple, après ngeen continuer seen bopp. Ok, léegi ngeen ko léegi da ngay def python manage.py run serveur. Donc day yem ci ñaar yi ma wan leen. Ok, léegi pour yéen bind lii chaque jour, chaque jour nga ñëw def python manage.py run serveur ak nga ñëw def par exemple make run, bu gën a yomb ak bu gën a gaaw? Loolu question la. Donc mu nekk loo xamante ne lu simple la. Si Laravel aussi la même chose, mën nga def noonu. Par exemple ci projet bi nii, voilà, kii moo nekk nii, mën nga ko def fii, mën nga créer fii make file. Voilà, créer naa make file pare. Bu nekkee bon, fii moom benn commande rek laay def, mooy run bi. Je pense que PHP artisan serve moom mooy commande buy lancer serveur Laravel. Donc ñu def ko xool, make run. Voilà, gis nga lancé na serveur bi ci loo xamante ni amul benn coono, ci diggante bu gaaw a gaaw. Donc yaakaar naa comprendre ngeen bu baax, xam ngeen bu baax utilité make, te yéen ñëpp pare ngeen pour jëfandikoo ko. Di leen laaj ci commentaire yi bu nekkee am ngeen benn tips wala benn stratégie boo xam ne moom ngeen def pour être productif ci code yi. Ñu ngi xaar seeni commentaire bu baax. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel. Bu leen fàtte abonné, te bu ngeen amee benn question aussi ngeen posé ko ci commentaire yi.